Jërë ngeen jëf. Keroog talaata 1 fan ci weeru novembre gi weesu, 300 kilo cocaïne yi douanub Sénégal jàppoon ci Kidira, L'Observateur mi ngi ñuy xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ubbil yéenekaay bi. Ci enquête bi takk der yi OCRTIS yi def, ci la ñu feeñalee ne ab organisation criminelle bu fekk baax ca Mali ñoo nekk ci ginnaaw. Am na benn doomu Sénégal bu ñu naan AB Touré bu ci bokk. Entrepôt bi ñu bëggoon a denc drogue ba, moom waa ji moo ko luye woon ca Technopole bu Pikine ci 10 million ak 2. Teg nañu ko loxo, ñoo ngi ko jàppee ci Géejawaay. Ci enquête ba it ci la ñu xamee ne drogue bu bari bi ñu fi jàppoon ca porum Ndakaaru 2019, loxob cartel bi moomoon drogue bu Kidira bi génnu ci. Ñu génn fa te dem ci Source A mi ñu xibaar moom it ne bande de filao yu Njoxob ca commune bu Kayar, ca ginnaaw usine bii di Touba Protéine, ñi daggoon filao yi, am na ñaar ci ñoom ñuy teg loxo. Dañoo fekk bande de filao bu toll ci 9 hectare, ñu gor 6 hectare ngir jox ko benn promoteur immobilier. Premier adjoint bu meeru Kayar ak promoteur bi ñu bëggoon a jox pàkk yi, jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Ci li ñu leen jàppee, Source A ne nañu bokk na ci signé ab convention bu maire ba yëgul. Bande de filao yooyu ñu doon gor bëggoon ko di fi kër, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li mu mën a jur ci ay lorange kenn xamul nu mu toll, ndax bu ñu demee ba ay filao amatuñu ci boori géej gi, géej gi dafay taañaañal dem nangu ji dëkkuwaay yi. Usine bii di Touba Protéine nekk ci wetu géej gi, mën nañoo xëy dégg ne géej ga nangu na ko. Ñu nangoo ci xët mu njëkku Libération leneen coow lu ni mel. Ab immeuble dem taax mu ñuy tabax ci corniche ouest bu Ndakaaru bi te tegewul ci norme yi ñu santaane, dëppoowul ak règlement urbanisme yi. Jaaykatu ceeb bu mag bii di Moustapha Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moom moom immeuble ba, waa DSCOS dem nañu fa ñaar yoon ngir dakkal travaux yi. Bi ñu sisiré mairie bu Mermoz Dakar Sacré-Cœur, mairie ba dafa dellu gannaaw ci autorisation construire bi mu leen joxoon. Yëf yi dox ba yegg ca Cour suprême, waaye Cour suprême dafa weñ loxoom, ndax nee na dafa am ay doute yu mu gis ci légalité acte bi. Yokk gu yees gi am fan yi ci njëgu courant bi, Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi ci indi leeral ci Soleil national. Directeur général bu Senelec bi nee na du client yépp la yokk gi concerné. Ñi ñu naan ay client domestique, 100 yoo jël ci ñoom, 61, mu di 61 %, seen njëgu courant du yokk. Client transsocial yooyu nga xam ne seen njëg du yokk, Pape Mademba Bitèye nee na toll nañu ci 1 million yi doomi aadama ak lu teg, 1 559 146 clients. Direct News bind ne njiital këru courant gi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye mi ngi leeral li waral joyandi yi am ci njëgu courant bi fan yi ba am yenn yu ca yokk. Ak yokk, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci paas bi ci auto transport yi. Pression la bu transporteur yi teg ci kaw gouvernement bi ginnaaw mesure yu yees état bi jël ci transport bi. Waa ji di Mbaye Amar, jiite kuréelu transporteur yi di AFTU, ne ñu ci journal bi 100 transporteur yooyu jël, 80 yi di 80 % yi d'accord nañu ci ñu yokk paas bi. Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne borom car rapide yi ak borom clando yi ñoom teg nañu seen tarif yi bopp. État bu Sénégal ak dogal yi mu jël ci transport bi, Vox Populi nee nañu tàmbali nañu ko doxal. Mayetuñu benn watab transport muy daw dëkk ak dëkk diggante 11 heures ci guddi jàpp 5 heures du matin. Watay marchandise it, képp ku ñu ci gis nga chargé lépp 3 tonnes ak genn wàll, duñu nangu ngay daw diggante 6 heures du matin ba 10 heures du matin wala 16 heures ci ngoon jàpp 20 heures. La si ne kay nañu état bi taral na mesure, tengal na ko ba mu teng. Nee na fu 11 heures ci guddi jotatee, gare routière yi ci réew mi nañu leen tëj. L'Observateur ne ko boole ceekit chauffeur bu ñu ci aaye daw guddi diggante 23 heures ba 5 heures du matin, nga bañ xëtt ndigal, bu ñu la jàppee dañ lay wàcce tali bi, nga gaare ca wet ga fanaan fa ba suba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lay yem. Ñu def ab pàttali ci li ci gënoon a fës. Papa Massata Diack ci kanamu cour d'appel bu Paris tey ci àjjuma ji. Moom mi yore woon mbirum marketing bu Fédération internationale d'athlétisme, ger la nu koy toppee. Mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, docteur Alfousseyni Gueye di gynécologue bi consulté woon Adji Sarr ne tiit na ci kaaraangeem, tax ay mbokkam ya ca Kolda ga mu fekk baax jóg ne na nguur gi xam ne daal lu ko dal moom mooy responsable, nde moo war a taxaw docteur bi ci kaaraangeem. Tere gi ñu tere woto yi, transporteur yi, transport yi ñuy daw diggante dëkk ak dëkk, li ko jàppee 23 heures ci ngoon ci guddi ba 5 heures du matin, tàmbali na démb ci guddi. Waaye nag chauffeur si ne ñu daal du jur jàmm, dana nasaxal seen liggéey, lor kiliyaan yi. Tere gi ñu tere woto yi, transport yi ñuy daw diggante dëkk ak dëkk bu 11 heures ci guddi jotee jàpp 5 heures du matin, tàmbali na démb ci guddi. Waaye nag chauffeur si ne ñu mesure boobu nga xamante ni mu ngi tukkee ci ndaje mi fi amoon gannaaw accident ba amoon ca 6 kilos, mesure boobu daal du jur jàmm ci ñoom, dana nasaxal seen liggéey ba noppi lor kiliyaan yi. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Voyageurs yi ñu ngi door a yegg Colobane, ñoom Touba la ñu bëgg a dem. Bus bi nga xam ne dafa war a dem ci jeudi bi, fekk nañu mu dem ba noppi. Bi ñu fekk ci bërëb bi, 5 heures du matin la war a jógee foofu. Lenn waralu ko lu dul dogal yu bees yi nga xam ne nguur gi jël na ko.
Non, oto bi demagul léegi de. Kañ lay dem? Guddi lay dem. Oto yi dem nañu. Heure yi moom Pikine rek ngay jëlee oto Pikine.
Fu sorewul horaire Touba yi, yeneen ñaari bus ñoom ñu ngi yeb ay clients.
Bus yooyu Jawbe la ñu jëm.
Ok, d'accord.
Chauffeuru oto yooyu ñu ngi door a yëg ni dañ leen di tere daw guddi. Aliou Fall kenn la ci ñoom.
Léegi ñun léegi la ñu ko wax nii, moo tax fi toll ñu ngi bëgg a demaat. Am na suñu client sax fi lañ leen di bàyyi, ndax léegi lañu dogal bi léegi lañ ko yëg.
Li ni mel sax a tax ñu war a quitter 16 heures te sax seen bus yi feesagul.
Te su ma génnee fi ma war a dem Diaobé 23 heures, fekk ma Kaolack, ma war a fanaan Kaolack ba 6 heures du matin, nga soog a xëyaat ak jaboot ji. Loolu tamit métti na, parce que foo daan def benn jour, da nga fay def 2 jours, 3 jours.
Ñenn ci passager yi di rafetlu dogal yi nga xam ni nguur gi jël na ko. Mamadou Saliou Diallo.
Man de li ma gis ni loolu lu baax la quoi, parce que accident yi presque si guddi gi lay gën di amee daal.
Ci fàttali, ginnaaw l'accident bi nga xam ne am na fële ci Sikilo, nguur gi lu toll ak 22 dogal la daal di jël, loolu rek ngir xeex accident yi.
Abdourahmane Diallo, ñii di transporteurs yi nag ni ngi nas ay pexe ngir tontu nguur gi ci mesure boobu nga xamante ni jël na ko, tere woto yi ñu daw diggante 23 heures ak 5 heures du matin, mooy woto yi yóbbu nit ñi ak seen i bagage diggante dëkk ak dëkk. Ñu ne nag ba sax boole ci gare routière yi ci heure yooyu dafa war a tëj, bu ñu sukkandikoo ci arrêté bi. Ki nga xamante ni moo di Momar Souran, di responsable syndical bokk ci secteur transport, nee na daal daañu respecté arrêté bi, waaye nag buñ ci nalee ña naree yàqule loru ci buye boo xam ne danañu tontu nguur gi. Ci loolu sax ñu ne daañu amal ab ndaje ngir xool wan tànk la ñuy taxawee gannaaw mesure boobu ñu jël. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Ibrahima Diamé.
État bu arrêté nañu arrêté, waaye nag sañ nañu tey suñuy oto bu ñu munta dem ci tëj gare routière yi. Ñàkk a xam ni Sénégal di doxe la. Waaw, luuma yi da ngay tëj yëpp. Fu mel ne jaww ba la fay am ci échange commerciaux te ña fay jóge ñëpp guddi la ñuy daw. Fajar ñu agsi, 18 heures échange yi jeex, ku nekk ñibbiwaat sa kër. Nga bëgg ni loolu da nga koy supprimer. Xam nga lu ma gëm? Mooy ñun ay citoyen lañu yu bokk ci Sénégal, lu ñu citoyen à part. Amuñu droit luy defar ñu bañ, mais du ñu nangul kenn ngay def loo xam ne lii daf ñuy gaañ. Nañ ko waxtaane ba xool li gën ci Sénégal ñu teg. ANASER googu ñuy wax, nee nañu mooy ëtt bi nga xamante ni fa la ñu war a toog di waxtaan, di saytu lu ñuy def ba accident yi jeex. Dama ni assemblée plénière boobu juróom-ñeenti nit la, boolewul ci benn acteur, ndax loolu xel mu neex mu sell nangu na ko. Association des consommateurs moo ñu fay représenté. Ñoom nag bi ñu déggee coow li, créé nañu commission ad hoc, waaye damaa wax acteurs yi ni waru leen a dem ca commission ad hoc boobu, da ngeen ko war a buule, parce que ku leen gis ci télé beeg ñoom dañuy yaakaar ni bokk ngeen ca waxtaan wa, ca bokk leen. Bu ñuy dem ci gare routière yeeg feneen la ñuy di yóbbaale, ni ko sama rakk maam Seydi Ngom di wax, pour amuser la galerie. Man dama dul nangoo nekkal kenn figurant. Yow yaay état, sañ ngaa def li nga war a def, mais boo defee.
Afrique bu ñu daal di jagleel équipe nationale locale yi, yëf yi nag ci Algérie lañ koy daal di amal. Tey jii la yëf yi di daal di door sax. Algérie mi ko organisé dina daal di tase ak ñii di waa Libye. Sénégal moom itam ma nga bokk ci xew ma, waaye ñoom ëllëg la ñoo fas yéene kon bokk jogante seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire bi nga xamante ni bii moo di juróomeelu yoon muy football lii di championnat d'Afrique des nations. Sénégal nag bii mooy ñaari yoon, waaye teewul ñoom am nañu ambition bu baax a baax ngir mën a amal maanaam daal tournoi bi baax ci gile compétition. Loolu nag moo di kàddu Mame Libaas Lay Ngom, moom di milieu terrain nekk ci Guédiawaye Football Club. Ñu déglu ko ci micro Fédération sénégalaise football.
On a une bonne vue de groupe hein, parce que boo xoolee groupe bi, la plupart dañuy tase ci championnat bi et voilà, moo yombal tey suñu nekkin fii nii quoi. Le groupe vit bien, macha Allah.
Groupe bi moo ngi dund bu baax, wax dëgg Yàlla. Objectif yi mooy dem fu gën a sori. En tout cas dinañ def suñu kéemtalaay kàttan et puis dinañ seet bu tournoi bi jeexee, incha Allah.
Où ça nous amènera, incha Allah.
Di jaajëfal Mohamed Diop mi la teg yooyu le kaddu bu joueur Sénégal googule ca CHAN bi di championnat d'Afrique des nations de football. Yëf yi nag tey jii lañ koy daal di door 19h diggante Algérie ak Libye. Sénégal nag ëllëg ci ngoon 19h diggam ak ñi di waa Côte d'Ivoire lay daal di doon. Sénégal bokk poule ak Ouganda ak itam République démocratique bu Congo. Ñu daal di dellu si fii nii suñu réew, waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni ASC Damels bu Tivaouane di yëngu ci wàllu national 2 mu ngi koy dund. Ñoom nag donte fi mu toll nii ci lu jëm ci wàllu classement bi fa ñu féetee baax na, ñoom ñoo féetee ci première place bi, waaye am nañu ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Ki di Maguette Sow di suñu ndaw toogal ñu foofu la ci Tivaouane, moom nag daal na teewee ni ki démb séance d'entraînement bi. Ñu déglu reportage mu jot a def.
Loolee nag moo jeexal entraînement bi ginnaaw nag 6 match yu ñu doon jongante. Ñii di ASC Damel bu Tivaouane nekk nag ci première place bi, moom ak ASC yi nga xamante ni moo di Cambérène ak Malika. Alioune Fall mooy président bu ASC Damel.
Nekk di évoluer national 2, ñun ñu ñëwoon jël ko daaw depuis mi championnat bu daaw bi, ñëwoon fekk équipe bi ci suuf, ñu fexe ba maintenir ko. Ren nag objectif bi nekkoon monter. Ñu nekk am nañ pour l'instant quatre victoires, benn match nul ak benn défaite.
Pratiquement trois équipes yi nekk ci kaw yëpp ñoo tolloo point, mooy Damel, Malika ak Cambérène, ñëpp am nañu 13 points.
Ginnaaw xarañteef bi mu wane, terewul nag ASC Damel di jànkonteeg jafe-jafey koom-koom yu metti.
Ñun bu ñu amoon appui financier, yaakaar naa liñ bëgg nañ ko am, mais pour l'instant ba ñu ngi nii di préparer suñu septième journée jëm Dakar, ba léegi nii jotuñu benn ndimbal. Ñun ay ndaw ñooy dajale suñu ay dërëm, suñu ay ñaar dërëm. Bu ñuy fubal ñun, bu ñuy recevoir dañuy génn, bu ñuy génn waxi noppi, transport bi ñu bëgg a rey.
Waaye loolu nag terewul ki nga xamante ne mooy tàggat gone yi di Yaba Traoré di xamle ne rek tey jii la gën a wóolu ay ndawam.
Bien sûr, am nañu yaakaar ci ñoom, parce que boo xoolee bi ñuy joué six matchs ba léegi, benn bii la ñu encaissé. Ça veut dire que équipe bi mi ngi fi techniquement, physiquement.
Def na nag 7 weer bi nga xamante ne ASC Damel ñu ngi amalee seeni entraînement fii ci champ des courses. Loolee nag li ko waral di liggéeyu stade municipal bu Tivaouane bi ñu tàmbali te boobu ba léegi jeexagul, te moonte de yooyu travaux 3 weer rek la waroon a def. Tivaouane, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Maguette Sow, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane bi la yoon Super Coupe d'Espagne, affiche finale bi ci dimanche gi xam nañu ko, diggante Real Madrid lay daal di doon ak ñi di waa FC Barcelone. Final googule danañ ko daal di amal ca stade Roi Fahd ca Arabie Saoudite. Ñoom Blaugrana yi nag démb mujj nañoo kon bokk am ndam seen digg ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly mi nga xam te ne jot na dugg ci lay jongante 79 minutes de jeu. Gannaaw tiro bi nag lañ leen daal di kon bokk éliminé 4-2 ci temps réglementaire bi. Ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, deux buts partout. Kon bokk ñu bamtuwaat ko, final gi incha Allah dimanche gi ca stade Roi Fahd ca Arabie Saoudite, diggante Real Madrid ak FC Barcelone, di final Super Coupe d'Espagne.
Jeex na.
Yëpp.